Lu dul ñëw ci li nga xamante ne mooy suñu waxtaanu tay bi. Mbodja, tey dama waaru. Tey moom weer bi daa am lu mu àndal, waaye màggalu suba gi te am lu mu àndal. Am na yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla, tey dañ koy xaw a off tuuti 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 tuuti. Jàll nag tey ci li nga xam ne mooy kujje gi. Mbodja, ma gis ci kaa yu ma jaaxal, kaa yu doy waar. Mbodja, dafa am benn histoire boo xamante ne réel la, suñ koñ la xewee. Mbodja, dañ ko takkal wujju. Ah wala nag jëkkër ji takk ñaareel, 4 mois lañ ci teg mu dof. Ñii ne nañ wujju bi la, ñii naan ndogal la, ñii naan wujju bi la. Ndax wujju bi kam mu njëkkoon a sëy la, avant moo sëy ci sëy boobu, noonu la defoon ci wujju bi. Maanaam mas na ko def feneen, ñëw wujjewaat ci mère bi nga xam ne moo dëkk suñ koñ. Fee bi mel ni lu répété we, maanaam ku mu wujjeel rek am lum la sànni wala mu liggéey la, nga tàggu sa sago ki ngir mën a génn ci sëy bi, nga sor ay sagar nekk ci àll bi. Mbodja, mu doon loo xamante ne réalité la. Man maa ci teg sama bët, mu doon loo xamante ne ku ma jege la, ku ma xam, ku ma xam mu subir loolu. Mu doon lu ma metti nag, ma ne dinañ ci waxtaanee ndax wujju. Mbodja, wujju jar na yenn yi yàq viwu doomu aadama pour lan?
Pour góor.
Góor tax nga yàq viwu doomu aadama.
Jaral na leen ko.
Mais bu la tolloo foofu nga tas sa sëy, Mbodja.
Tas.
Tas sa sëy kay.
Déedéet.
Tas sa sëy moo gën nga yàq.
Ñooñ duñ tas. Xanaa xamul ñu ñemee ku jegoogu te ñemee sëriñ, dañ naan faraax toog. Te li ma gën a jaaxal mooy fu nu ñaan lu day jàpp.
Fu ñu ñaawlu nu bu jàpp.
Fu nu ñaan lu day jàpp, dañoo xam sëriñ su baax si.
Man looloo ma jaaxal. Def lu bon moom, def lu bon pour Yàlla may la ci ndam dafa yomb. Man tamit loolu tamit nag doy na waar de. Wala seytaane da leen di jaay.
Waaye seen caari demba seen sama taw bu góor bi kenn du moom.
Déedéet.
Joomaa xool ñu nag. Xale bu góor bi nim ñu def nag.
Yaa ngi bel de la peinture de.
C'est meilleur sama taw bi. Yaa mën, yaa doole, yaa féete xale.
Soof nga ma. Ak seen caari.
Way. Ku mer ma tas sa bakkan waay.
Laay yéen ma soof. Yéen ñaar soof ngeen ma.
Seen jaari macha Allah. Ah jooma. Ku xalaat Yàlla ne ëllëg dafa am. Man de góoru uy na ay na ay na góoru uy na ay ni góor gu wadda Àjjana, maanaam wajja wadda àjjana rek ñëw.
Uurul ay ni. Góoru uurul ay ni.
Uuru ay ni wadda ci àdduna rek, ci àjjana gu nekk ñëw wàcc Sénégal. Man jaraloo mu toog ci sëriñ. Joomaa, góor ñi nañ ci def tànk.
Doy na waar.
Joomaa, góor ñi nañ ci teey te nekk liñ ci war a nekk te sëy li ñu war a sëy nag.
Surtout, très important.
Ku nekk lay neexal sa yaa koy def. Ku nekk la lay bëggal yaa koy def, joomaa. Mais yàq àdduna nit ki pour lan? Pour lan?
Bon Mbodja, nga gañe ci lan?
Takk ndigu góor ñi ñu bari jugalatuñu. Dañoo yomb.
Takk ndigg lool tam ñi koy subir bari na.
Dañoo yomb.
Takk xala bi.
Am na ñoo xam ne li leen kujje jaral, li leen kujje jaral, te dañuy am xolu sëy parce que dañ koo wéer ci sëriñ bu wóor, te sëriñ su baax sépp lañ téye seen loxo, te duñ ci ñàkk xaalis bu bari, te lu ñu bëgg dañ koy am.
Tere na leen lu ne.
Seytaane jay na leen nag. Jooma, del xoolal ma jeeg bi sëriñtu di sëy ak jeeg bi sëy te Yàlla tax, nga xool ñoom ñaar seen mujjantal. Jooma, àdduna dafa jeex ba pare.
Du doon benn sax. Lu leer.
Xoolal ñi nga xamoon ñëpp bu xëy ñu tàggale nit.
Jar naa bàyyi xel. Jar naa bàyyi xel.
Suba goo xëy ñu diw dee na. Nit ñi di dee comme ay weñ, te ñun tiituñu rafuñu. Tey lañ gën a mën a def lu bon. Am na góor ñoo xam ne seen kër tas na. Soo gisee jigéen ñu bari daw wujju, ragalu ñoo wujja de, la leen di fekk si la ñu xamul lu mu doon.
Loolu dëgg la.
Joomaa, nga jël jigéen joo bokkal jëkkër di ko këppaloo deret. Muy sañe.
Këppaloo deret mooy lan?
Sañe règle bu dul jeex.
Loolu.
Sunu koñ am na fa jeeg joo xam, am na fa jeeg boo xam ne.
Loolu mën na ne.
Day kuusu lu ma 3 ans. 3 at.
Ko kooku du sëy xanaa, du sëy jëkkëram.
Sëyul. Fu muy sëyee? Foo tolli nàcc nooy sëyee? Foo tolli nàcc yow, julli gu normal sax mënoo ko de.
Mais loolu baaxul ci moom.
Xoolal, bu naanul feer du taxaw. Barke Seex Ahmadou Bamba, faju na fu ne, ñu ne ko fi ñu ko def dafa tàng. Faju na fu ne, kenn mënu koo dindi.
Dëkk baa ngi toj.
Waaw, mais man boo jël kaa bi kaa la de, li nga wax nii man jommal na ma de.
Barke Seydina Mohamed, am na ci moodu moodu yu bari yoo xam bu ñëwee Bu ndaggee bee ñëw Sénégal, seen aaw wala seen ñaareel du ñu séq ak ñoom bañ daggaat bee dellu.
Bon weesu na foofu. Loolu moom gis naa ko, loolu moom gis naa ko.
Yow boo gis règle nooy sëyee?
Am na ci koo xam ne moodu moodu la, daa jóge Europe ñëw war a céetal si ñaareelam, ñaareel ba tëdd feebar, tëdd feebar ba dee. Nakate aaw bi la, loxo aaw bi. Mbooja, nañu waxante dëgg.
Dama ni la.
Mbooja, boo demee ba mu toll la fenn, Mbooja, nga tas sa sëy.
Kaa yi ma la wax nii.
Yàlla bëggul tas sëy, mais moo gën ngay liggéey doomu jàmbur.
Kaa yi ma la wax. Kaa yi ma la wax, man ma
Góor jar na yenn yi.
Am na koo xam ne guddi gi muy sëy si la aawam génn ba tey du gàttul.
Kee daa dugg, kee génn.
Da ko jéggi dugg ci aawooy kese de. Am na ñaareel yoo xam bu ñuy dem dañuy geetaru ba toog, am aawo yoo xam bala ngay ñëw ñu geetaru ba toog.
Lu leer, jekkonte la rek.
Jooma kee daa defaru ba baax ñëw di sëy si, bi mu nee salaamaaleykum, mel ni yoo yëkkati aawo bi, kenn xamul lu ko yëkkati.
Est-ce que xale bi jongamawul am mel ni jinne?
Déedéet.
Aaw bi ragal ko génn ci sëy bi.
Ndax mi ngi muuru di dugg ci kër gi, mu ne bëreet dajeeg moom ci buntu kër gi ni ko jàpp loxo, jàppam boobu mooy génnam.
Duma la nuyu, bu yeboo ñu ne da nuyu aaw bi da ko nuyu
La mu te kenn daa xam lu ko yëkkati ba nuyu loo ko.
Wax nga dëgg.
Sa wujj bu daan ñëw da ngay toog di ba mu ñëw ba ñu raame ko pare nga soog a dem, mu soog a ñëw nuyu si la, nga demaat néegam nuyu ji ko. Loolu mooy ko jéggi di lan moo la yëkkati ba nga dem ba jox ko loxo ba jaara fa génn, bàyyi sa njaboot ku ndaw ndawaan ci biir kër gi.
Te moom moo dem nuyu.
Moo waaxul ba foofu ñu ko jàpp loxo, kenn xamul ko yëkkati.
Dëgg la, xabtal la.
Waaye jooma nag ndiggal góor ñi ñoo jar lii.
Ah, bànneexu juróomi minute.
Lu waral loolu? Lu waral loolu? Alal, kër, oto, ay bee.
Dara jaru ko, dara. Yow la nga nar a fekk yomb ay waay waay waay. Ah Mbodja, nit ñi duñ sóoraale yombal xiyam wala ñu gas ba mu xóot ñu dugal la fa nga dese say jëf. Nit ñi duñ ko sóoraale de.
Yàlla ñu bon ñoon du leen gaaw a rey. Sama classe gi Yàlla du leen gaaw a rey.
Ah bonoo nag.
Fi la leen di baax.
Làmmeñ bee doy waar rek nag, te jàngale rek ngay def.
Non, exemple rek lay joxe.
waaye Jigéen ju baax.
Ndax looy wax danga koy natt sa bopp.
Dëgg la.
Looy wax lu ne ci jigéen. Te comme yow ci jigéen ngay wax, natt ko sa bopp.
Jiital ci sa bopp. Dëgg la.
Waxin la rek.
Da ngay jokkar bi sa bopp ba noppi.
Voilà.
doogu tudd keneen.
Merci beaucoup. Ba ñu xam ne maa ngi ci biir, ndax jigéen laa comme ñëpp.
Lu leer.
Mais man taxuma di wax, ndax man lu ma waay mën di waxal loolu dama ko xalaatu sama àdduna. Gisuma lu ma ko jaral, dama amul xol boobu.
Da kaa jarul sax.
Moo tax jooma lu waay Yàlla bind ku ci yor xol bu rafet, santal suñu borom bu wér.
Yombul de, c'est pas donné à n'importe qui.
Jooma yenn Borom xol bu rafet mënu ko de.
Lu leer.
Yenn coono yi.
Lu leer.
Sa xol mënul rafet nga di ko def nit ki. Barke Sëriñ Bamba, am wujju feebar loo ko mu tëdd mënta jóg, mu feebar paralysé ba nga duggee ci kër gi la gëj am jàmm, ay doomam di wër di tux di naan di galère ci mbedd mi, yow yaay sa àdduna yàqu. Waaye jooma li du dëgg. Jooma.
Mbodja.
Lenn laa lay xamal. Yombal xiyaam dina am ñoo xam Yàlla nii lay def.
Croiser les bras.
Waaw, day seetaan.
Taxaw taxawaayu Jésus.
Ndax sa Ndax sa digganteeg moom mën na ko régler.
Ne pat.
Ah, kooku yàgg moom la, mais nag jël àddunay jooma yàq ko mu dof. Ah, Yàlla mënu ci dara de.
Bala nga faa yegg, loolu lañ naan balaa yegg yombal xiyam biir bàmmeel, loolu lañ naan isaab. Dañ lay isaab biir bàmmeel.
Ak foofu. Isaab bi ci àdduna la.
Ah, di nga ñam loo xam ne de.
Dañ lay tëral feebar.
La ilaha illallah.
Jooma.
Ku yebu di ko sóoraale.
Doom yi bari dañoo dummóoyu seen yaay te dañoo yor ba nelaw. Jooma, faatu faatu yi am na ñu nekk bitim réew ñi moo ñoo dëgg seen tànk Sénégal. Jooma, dañ leen a liggéey li ñuy liggéey di ko ñàkk, seen waajur bu jigéen mënu cee lekk.
Mbodja, gis nga.